Bismillahi rahmani rahim. Qaala wax na Muhammadun Muhammad, huwa moom Ibnu Malikin doomi Malik la. Sëñ bi taalif dañ koy wax Muhammad Ibnu Malik. Fekk na Malik jooju maam la ci moom, ndax ku ñuy wax Abdullahi mooy waajuram dëgg-dëgg, waaye nag loolu yonent daana ko def ana Ibnu Abdul Muttalib ak ni ko sëñ mag bi defee. Mooy doomi Habibullah, te fekk na Habibullahi maamam la. Ñu wax mooy Ahmadu dinaa sant rabbi boroom Allah te moo di Yàlla, xayalikin mbir mu muy ngën ji aji moom, liyan mbir may aji julli ala nabi yi ci yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn, wa a ñoñam al mustakmilina ñe di way matale asharafa tedd nga la. Di sant Yàlla mi nga xam ne ci dëgg-dëgg mooy Yàlla, moom rekk mooy buur, mooy ngën ji buur. Ko di ca boole julli ci yonante bi nga xam ne Yàllaa ko tànn, dana ko Yàlla dool teraanga moo mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne dañoo baaxoon te tedd tedd ba àgg ci daytalu tedd nga. Wa astainu danaa sàkk ko dimbandikoo Allaha Yàlla fi alfiyatin taalif buy ko jug junni, benn xasida buy ko jug maqaasi wow mboolem yeen jubluy naxu maxwiyat lu ñu làq la lu ëmb la bihaa ca moom. Damay ñaan Yàlla ma taalif téere boo xam ne bi dee wàññi bayit day doon junni bu jëm ci wàllu naxu. La gën a yitteel ci wàllu naxu moom làmbee rek fekk ko ci, du ca bàyyi dara dara, lu ci yitteel daal moom dana ko indi. Tuqarribu dana jegeñal ra maxnaa ma gën a sori wala maxnaa may aju sori, su fekkee daay maxnaam alqaasiya bi lafzin ci ab baat bu jësin mbir buñ gàttal. Ne day fekk maxnaam mu làq mu naqaree naqaree xam, mu waxee la ko ci baat yu gàtt gàtt yow bu dégg leer fi yow. Loolu moom lu jafe-jafe la, maxnaam mu làqoo làqu nga waxe ko ci tam leer yomb dégg, loolu yombut, waaye moom Yàlla may na ko loolu. Wa tab surtout te dana taal bad la joxe ga bi waadin ci ab dëxal mun jësin bu di buñ teewal. Téere la boo xam dalay may fi saasay saasa naa yu bare bari ak xam-xam yu bare bari ci wàllu naxu, du doon lum lay dig di la war mbaa sori, fi saasa la lay nga xam naa yu bare bari ci naxu, du ko waaj sax, du nekk lu muy leem. Wa taqdi te muy sàkku ak gën maanaam seddu xol bi xëyri suxtin ci lu dul mer. Téere bi li muy laaj mooy rek taalif xër ci naxu sax, waaye doo ci am mukk xol bu tàng, kenn du ci am xol bu tàng ndegam doon nga ku xam taalif te doon ku bëgg naxu. Faiqatan bi alfiyat ibni fiyab Ibni Mu'ti. Ibni Mu'ti mbokkum sëriñam la ko daan wax Yaxya, dafa taalifoon moom itam aw taalif ci naxu, mu nekk junni way, mu ne nag sama bopp bi féete kaw alfiyab ibn boobee. Teewul nag wax wa moom aji làq la tafdilan ngën fadlan bi sabxin ci sababu mustawjibun te aji yayo tanaa ya sama tagg aljamfet. Bu ne sama téere bi moo féete kaw bopp Ibnu Muxti aw xeeb Ibnu Muxti, mu ne ah moom kat yóbbu na ngën, yóbbu na daraja ja njëkkee taalif, ndax daa mel ku la njëkk a reer wan na la aw reerin, mel na ne moomu njëkk taalif ba tax maa taalif te ca moom la roy rekk ba taalif. Kon nag yeyoo na ma ko te kañ ko, waruma nuru ko woyofal ku koy xeeb. Wallahu Yàlla yaqdi Yàlla na àtte bi xibaatin ci ay may waa firitin yu di aji lëw lii ñeel ma walahu ak ñeel ti fii darajaatil axirati ci darajay alaxira ya. Yàlla mi nga xam ne mooy àtte lu ko soob te mooy maye, na dogal maak moom mu sottul nu may noo may may ya gën a rëy May noo may daraja yu gën a koofee ca àllaaxira. Loolu mooy tarjumay téere bi. Kalaam maag la nga xam ne yetta àll fu dana loo dana composé woo minhu ca moom. Téere yu njëkk yi al kalaam la ñuy wax. Téere yu mujj li ci al jumlatu al mufiidatu. Dañ caa jublu rek wax bu daanu boo xam ne boo taxawee ñu xam wax, buñ xaar ba xam loo cay dolli. Dëgg moom mën naa bañ a daanu, waaye fa nga taxawee daal manees naa xam la nga wax. Moo nit xëy na ñu sàkku da nga wax jëmatu, waaye la nga wax moom manees na ko firi taxaw fa. Kalaamuna sunu kalaam lafzun baa doon bu di aji jariñ, kastaqim mel na istaqim jubal. Kalaam am ñeent sart yoo xam bu ca daje kalaam am na, kenn xëttee amut. Bu jëkk ba mooy faaw baat, li fekk andiwoo baat rek du mën a am. Lu néew néew nga tudd baat, boo doon liyaar wala nga baat tam, doonte la nga dessin manees na koo xam, xam la nga jublu itam, mbaa la nga lee ak lu la mu liyaar ñu xam ko wecc na wax, waaye tax ñu wooye ko kalaam. Faaw itam boo andi baat da ngay composé boole ci, mooy li ñuy wax mu rek, mooy doo yem ci benn, lu néew néew nga andi ñaar, te bu ñaar yi daanuwut nga jàll ba mat ñett, bu ñett yi daanuwut nga jàll rek, moom faaw daal nga dem xawee ki ngay waxal xam la ngay wax, du xaar ba xam loo cay teg, ba xam looy daaneele. Faaw kon composé mënu cee ñaar. Na xam nga mën naa doon lafzun, doon mu rak te doon mufiid, ndax mu nga andi ñaari baat ba ci 10, te li fekk andi woo fa mu daanoo rek baat la, tombal nañ ko waaye amagul njëriñ, ndax wax moom li fekk daanoowul rek ma ngay dégloo ba xam li ngay wax lan la. Kon mufiidun mooy nga dem ba boo taxawee kooku xam nga wax, mooy na am li ma wax it sart la, na nga indi baat te bañ a yem ci benn le composé, dem ba boo taxawee ñu ba ko ñeenteel mooy kii wax jubloo jëriñ ka muy waxal. Mu misaale ko nag kastaqim mel ne istaqim jubal. Lay nuru lu matul waaye lu mat la, kalaam dëgg dëgg la, ndax lafzun la murakkab na bu naan tam mi faaxilam du benn dong. Mufid la itam, ndax boo ne ko jub al istiqaamatu ji nga bëgg mu sax ci mu ca biir, ba noppi nag kii wax jublu naa kon loolu mooy misaalum kalaam. Yan moo koy composé, mu yan ngay boole ba am ko, na ko wax ca kanam. Wal kalimu kalim nag wa fi'lu nga xam lu ñu am lu ñu wooye kër, am lu ñu wooye kalimatu, am lu ñu wooye xawlu. Ñu ngi ko jaax xamal na la kalaam nag mu lay xamal alkalim. Alkalim day firi ay baat, ndax buñ ci defee taa muy alkalim doon benn baat, boo dindee taa yi mu daal doon ay baat. Bu ñu alkalim nag mooy soo indee ci baat lu mat ñett te wax ba daanuwut bañ xam la nga wax, man naam nga boole ca lisim fexal araf mën na caa bokk, ni ki in xadra al walid, su waajur wi waral walid boo ko waxoon mat na ñett yoo xam ne am na fexal am na araf, mel noonu kalim la. Su andi woon ñett lisim mbaa ñetti fexal mbaa ñetti araf, saa yu andi daal lu mat ñetti baat te wax ba daanu mëni su ko am rek, loolu alkalim lañ koy tudde. Waaxidu foo mufratam matu benn baat, su indee benn baat dong nit nga ne in wala zayd mbaa ahmad mbaa xadara wala ma fexal bu amul faayil nga xam benn baat la, loolu moo tudd kalima. Wal xawlu, al xawlu bi fi wax nag moom xamma le na, maanaam al xawlu moom ëmbaale kalaam, kalim, kalimatu, ndax lépp luy génn ci gimiñ rek de al xawlu. Suñu waxoon tombee ne xawlu mooy lépp lu génn ci gimiñ. Dana am nag foo xam ne moom doo ko mën muy xawlu, mooy boo am ne nekkul wax bu daanu, ni ki boo nee lem misaal saraa bi daa mu sayid ngóoru sayid, wala boo ne woon maghrib julli timis, xam ne mat na ñaari baat waaye du wax bu daan, loolu moom xawlu du kalaam Ndax mataliwul sartam, du ndax matul ñetti baat, du kalimatu des ko mën a wooye lu may xaw kese. Waaye lu dul loolu rek mu mën nga ne boo ko waxee muy lépp lu génn ci gémmiñ dana yóbbaale kalaam, kalim, kalimatu, xawl. Wax mu naa wal qawlu hamma al kalaama wal kalima wal kalimata fa yutlaqu alayha du anha nahwi gulaami zayd id huwa al lafzu al mustaamal. Wa kilmatun fa jublu kalimat, kalaamun maxnaam kalaam yaari mu xat yu am amaana bu dee da nga gis loo xam ne dëgg la ñu wooye ko kalimatu ci sa aada wolof sax ak aada ca da nga di wax may ma rek ma sànni ci benn baat te doo wax benn baat, wax ju ngay wax mën naa am sax nga wax ju bare bare. Mu ne la bu la da nga gis kalaam dëgg dëgg la matal na sarte te ñu wooyee ko kalimatu ne loolu ab baat la. Misaal ko ci alquran, rabbi irji'uni la'alliya a'malu saalihan farakt. Xam nga suñu borom dane kallaa innaha naka loolu kalimatun ab baat la, huwa bopp moom xaa'iluha aji wax la ko. Baat la buy wax rek man njëriñ mooy rabbi irji'uni la'alliya a'malu saalihan fi ma tarakt. Ay Yàlla nañ ma may delloo ma àdduna lu baax ca laa bàyyi woon. Loolu wax ju daanu la te teewul mu tudde ko kalimatu. Lu mel noonu la ne bett daañu koy def lu bare mbaa bopp amaana fekk xadd nga ne amaay daal li nga koy gis la nu bari moom ni ma ko waxee sa langue wolof sax. Ndegam nag wax bu li téere yi bari bari ñetti façon baat rek moo ci nekk yoo xam ne ci ngay jël di ca boole ba amee ci wax bu te mooy lisim ak fi'al ak dana jaadu kon ñu xamal la mooy lisim ak lan mooy fi'al ak lan moo di araf ba nga xàmmee leen, ndax li téere bari bari doo topp benn baat te kenn ci yett yi, faaw rek benn muy lisim mbaa muy fi'al mbaa. Kon lii ismi ñeel na lisim tamyiisun ak ràññeele xasala gopp na bil jar ci nangoo jar. Lépp loo gis mu nangu al la tudde ko alxafdu, lépp lu ko nangu rek xamal ne lisim la, rawante ne mu def ko na ngay jàkkaarloo moom. Doo jël lu ko def, waaye lu ko nangoo def rek jàppal ne lisim la, ndax fi'al jar moom lisim rek atala boo xam. Wa tanwiin ak nangu tanwiin. Tanwiin daa bari ay façon, daañu ko ràññeel. Am na tanwiin boo xam ne gën a miin muy yaari maas ko yoo xam ne nga fay jàngale ànd te ànd boobu ko bind màndargam lisim la. Fixal du ko def te waru koo def, arafit noonu du ko def. Tamit tamkiin mooy tanwiin gi wane ne baat boobu naa soppi ko. Am na tanwiinu tankiin ba dañoo bëgg nga xam ne baat boobee doonoon na muxrif wa taxaw moom nakira la fa. Ki boo marartu bi siboy hin, dañ ne woon sibooy hin bañ di ko wax ngir ñu xam naxu nga romb nag benn nambali naxu yéen la. Soo ne marartu bi sibooy hin ngay wan romb naa waaju mën naxu mel ni sibooy hin moomee te du moomee ñu siwoon, ndax bu doon moom rek nga yem ci bi sibooy hin binaa ko ci kasara nañ ko miine woon. Am na tanwiinul muqaabala, tanwiin bi ngay gis jam mu anas ki muslimaatun ñu ko tanwiinee ñu ko bëgg a tollooleeg nuun gañ jagleel tasniya ak jam muzakkar. Am na nag tanwiinul xiwad moom lu bare bari la, mooy ñu tanwiin baat ba ngir weccale ko leneen, mel ne bu ñu ne xiina izin, xiina is rek la woon, is boobu daa bokk ci taqoo laaf jumla, ku tanwiin rek day wane ne tanwiin gi wecc na lam waroon na xaw naa bari. Ñun ay façon la, waaye bu mu ci mën doon rek li si ma ko jagoo teem araf itam noonu. Wal nidaa ak woote, woo ko mbaa mu nga ñu woo ko rek xamal ne lisim la. Araf su ko woo, fi'al wari su ko woo. Mel ne yaa layta xaw yaa xaw mii yéen tële foofu duñ jàpp ne yaa daa dugg. Wa al ak al lépp loo gis rek mu taara mbaa mu taara jàppal ne lisim la. Taara moom rek moo ko war a def. Léegi nag moom ci waxin wu yeesu daañu koy dugal taara ci a nekk allah.
Niki ne allah shay lu ci judoowul al la shay noonu. Léegi am na ci wax wees, waaye bu toon al du dugg ci lu may lisim. Wa musnadin ak nangu ñu wér ci moom, jubluwul musnad, ndax musnad day doon fexal ba xabar, moo tax fa jublu wa isnaadin ilayhi, maanaam lu nangoo nekk musnad ilayhi muy mubtada ak faaxil yooyu yaar koo ci gis rek lisim lay doon. Mubtada foo ko fekk lisim lay doon, faaxil foo ko fekk.